Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Alerte, alerte mbokk yi, lii ab alerte la boo xam ne daa jëm ci bépp murit yi, bépp murit boo xam ne suñ Tuubaa suñ borom defal na la ak bëgg ci Cheikhul Xadim radiyallahu tabaraka taala anhu wa ardah, nga di ko safoo. Lii ab alerte la boo xam ne daa jëm ci bépp murit. Xam naa tàmbaloon na ci ab silsila sax ci taqsimu tawxiid ba amoon ci jotaay bi njëkk, danañ ko àggale, waaye lii ab alerte la bu dox ci diggante bi. Alerte bi mooy murit ñi suñ Tuubaa suñ borom da leen suñ borom daa def ñu bëgg Sëriñ Tuubaa, ñi am ci shaxaf goo xam ne am ci moom ak bëgg goo xam ne amuñ ci sago. Bëgg googu nag moom la ñi nga xam ne dañoo tubbi génn ci diine, muy kimit, nga xam ne ay yéefar yu ñuul kukk lañ, wala iyaazu billah. Kimit yi nag boo rek mel ne kimit benn mafia la boo xam ne li muy maanaam li muy woote rek mooy génne nit ñi ci diine ak jaamu seen borom bi tabaraka taala, yóbbu leen ci jaamu xërëm, jaamu ay yaxitam, jaamu ay sawaraak yu demee noonu. Dinañ ci ñëw léegi ak njaay àll. Léegi yéefar ñoo ñi nga xam ne ñi ngi ci réew mii, ñeneen ñi di ay saalum saalum, ñeneen ñi di ay bawal bawal, ñeneen ñi di ay njaambur njaambur, nga xam ne dañoo mujj tubbi génn diine, ne diine yépp daanaka ay caaxaan la, nga xam ne ay malaaxida lañ léegi. Ñooñu ci seen jëmmu dañoo mujj def benn piège boo xam ne piège kémitisme la, boo xam ne damay ragal am na ci murid yoo xam ne mën nañ cee tàbbi, faaw ñu alerte leen. Léegi nag ni ñuy def mooy dañuy ñëw daan ne Sëriñ Tuubaa Cheikhul Xadim radiyallahu anhu warda moo gën yonent bi alayhi salaam, moo gën yonent bi ndax moom mooy sunu maam, wala iyaazu billahi taala, moo gën yonent bi foofu, gën saxaaba yépp, gën yonent bi, wala iyaazu billahi taala. Léegi nag loolu bu ko ab kimit di wax, da koy wax ci ne kee ab naar la, sama nit ku ñuul laa, kon nit ku ñuul moo may gënal yonent bi alayhi salaam, ndax yonent bi alayhi salaam wala iyaazu billah am na tur sax ñu koy wooree, tur sax ñu koy woowee. Léegi ki nga xam ne xamul lu bari wala xamul ñii ci ban mbas la ñuy waxee, mën naa foog ne murit bu daanu la, fekk maa daa nekkul sax ab jullit, maanaam moom ab yéefar la buy wax. Loolu mooy alerte bi mbokk yi. Loolu nag li koy firndeel mooy loolu nag ngir développé ci, maanaam dañ koy xaaj ci ay xaaj. Xaaj bu njëkk bi moo di ñi nga xam ne ñooy kimit yi moom, ndax compte bii ma lañ wax, compte bi ma taf nii, maanaam borom compte bi ngir yàlla rek, bu kenn dem di seetaan compte bi wala di ko wër, déedéet. Waxuma ko ngir dem, waxuma ko ngir may borom compte bi buzz, waxuma ko ngir ngeen dem di suivre borom compte bi, dama ko wax ngir ngeen def attention. Kimit yi dañuy ñëw ñu la yi Sëriñ Tuubaa moo gën yonent bi, moo wal iyaazu billah, da ko teg ci kaadaru nit ku ñuul ak pas-pasu kéefar googu ñu nekk, nga xam ne daanaka lépp la ko tënk mooy ak unsuriya ak racisme. Jàngoroy racisme ci jëmmam moo leen bëgg rey fi mu ne. Léegi nag foofu li ñu war a njëkk a xam mooy Sëriñ Tuubaa moom daa set wicc ci ak kémitisme moom. Balaa yow kimit yi yow maanaam problème mooy yow kimit yi dañoo perte gi ñu perte mooy yow bala ngaa wax Sëriñ Tuubaa naan nangam na da ngaa Sëriñ Tuubaa mooy sa maam, da ngay allié ci moom, moo la gënal Yonent bi alayhi salaam, ndax moom mooy nit ku ñuul, sa maam la daal. Sëriñ Tuubaa moom li wax leer na: xaraamun ala man hudaahu abaa duxulu jinaanin daxilan turix. C'est-à-dire Sëriñ Tuubaa moom dugal na la sawara par yow. Sëriñ Tuubaa ni ne képp koo xam ne Yonent bi alayhi salaam diina jëm indi duggoo ci njubam gi mu indi duggoo ci, dugg aljanna ci jëm daa araam ci yow, sawara direct. Wa man lam yalij nahjahu yuntadar bi xullin thaqilin wa naarin lafuux. Képp ku soobuwul ci yoonu Yonent bi alayhi salaam, ña ngay xaale ay jëng yu diis ak sawara suy tàkk. Tafawna ala xayrina bil ula idil Mustafa qad tafa bir rubuux. C'est-à-dire kon Sëriñ Tuubaa moom set ni wicc ci ak xeetu kémitisme. Beneen tom bi mooy bala maa ñëw ci maam ni ci Sëriñ Tuubaa setee dëgg-dëgg, beneen tom bi ma bëggoon a leeraat mooy maanaam kémit yi dañoo perte. Maanaam murid bi yow, bépp murid na xam ne lii daa jëm ci murid yi, na ngeen xam ne ñii dañoo perte. Ni ñu perte mooy dañoo bàyyi diine, dañoo bàyyi diine l'islam, dañoo génn, daal di tubbi génn ci diine l'islam. Ñe da ci nekkoon ci diine christianisme daal di génn, ñooñ sax yaay na ci ñoom ñu génn, waaye nag dañoo waroon a génn dugg ci diine l'islam gi nga xam ne mooy diine ji wér. Wa man yabtaxi xayra l'islaami diinan fala yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min alxaasirin. Léegi nag bi ñu génne ci diine yi ni ñoom génn diine la ñu topp, mooy la seen maam yi nekkoon ak lépp, maanaam seen maam yi nit ko ñuul, yàlla nattu leen seen maam yëpp wala seen maam yi ñu xam yëpp ay jullit lañ far, wala boog 95% ci seen maam far ay jullit lañ. Dañu ñëw ne Sëriñ Tuubaa mooy sunu maam, Sëriñ Tuubaa jullit la, seen Xaaji Maalik Si guddi la, seen maam la, jullit la. Xanaa kon moom ci ñi yaras la bokk.
Maam Baye Niass jullit ñi mooy ñii ñooy ay mutaaxiruun. Waaye demal ca kaw, Cheikh El Hadj Omar Fouti Tall jullit la, Sëriñ Kokki Njege Issa seen maam la, musulman la, Xaalima Lamine Sarr, Sëriñ Mouhamad Lamine Darame, Xaali Amar Fall, Sëriñ Piri Xaali Amar Fall mu yàgg ma, Almaami Abdul Qadir Kan, Cerno Souleymane Baal, Almaami Abdul Bokar Kan, ñi ñëpp seeni maam lañ te ay musulman lañ woon, nekkoon jullit. Te yemuñ ci nekk jullit, waaye kenn ku ci nekk da ngaa yoroon ab état islamique boo xam ne amul kenn ku ci nekk def nga guerre, moo xam guerre spirituelle la wala guerre physique, def nga ko. Te guerre bi la ci ëpp bëri na, def nga guerre islam. Nga ñëw ci Lat Joor, nga ñëw ci buur yi, ñi nga xam ne ay buur lañu, Lat Joor, Alburi, ñoom ñëpp ay musulman lañ woon, ay jullit lañ woon. Kon foofu man kimidi bi ñu xamee dañoo perte ba ñu bàyyee diin, léegi dañuy dem di suñuy maam, fekk seeni maam nekkoon ay musulman nag, te ñi yàgg lañ. Les années 1400, Sëriñ Maxtaar Ndumbe seen maam la, jullit la woon. Saa xewar Soxna May jullit la woon, saa xewar Fatma jullit la woon, ñoom ñëpp ay jullit lañ woon. Ñi gën a yàgg mooy Xaali Njaay Sàll, ñoom ñëpp ay musulman lañu woon. Waar Jaabi Njaay jullit la woon, wala ci jullit da warab, te moom yàgg na 1040. Kon yan maam ngeen di wax? Gars yi dem ñi dem benn théorie naan Égypte antique ña fa nekkoon, te ñoom sax xamul leen. Seen maam yi ngeen xam yépp 99% ay jullit lañ, ñi sa des ñëpp wax dëgg Yàlla moom la kenn xamul lañ doon. Kon c'est-à-dire ñii dañoo perte bañ bàyyee diine, amatuñ fu ñu jàpp. Léegi nag ñoom ci lan lañ jàpp? Dañoo dugg ci ilhaad, dem fekk ci ay séeréer ya, ñu ne yooyu lay jàmm. Léegi nag yow murid bi, boo defee dañ lay jaale ci sentiment ne Sëriñ Tuubaa mi moo gën Yonent bi ndax mooy sunu maam, awee ko ci unsuriya, te yow yëgoo li xew. Bu ko defee nga nekk fa wana nga ne waa murid bi daanal, wala nga jàpp ne sax nangam, fekk kii la muy wax boo ko gëmee moom mooy dugg nga ci kiifar gu leer nañ ñi, génn nga ci lislaam. Na nga xam ne képp maanaam kémit ak kémitisme li muy woote ba pare di ko woote ceddo. Après danañ def sax ay épisode, ay silsila, leeral la mooy ak ceddo ak ni mu bonee, nga xam ne bañ ko rek doy nag jaamu Yàlla, wala iyaasu billah, bañ ak ceddo rek doy na, maanaam mat nag jaamu Yàlla. Léegi ñoom liñ lay woo, buñ lay woo dañ lay woo ci léegi nag maanaam ñoom liñ lay woo, koo gis barki dem am na ku ci daloon ci Tunkara, am na ku ci Tunkara daloon, mais Tunkara xam naa xamu leen loolu, xam naa bay ba ñu def ci attention. Ñoom li ñuy woote dañ koy nëbb. Li ñuy woote dëgg-dëgg mooy dañoo bëgg africain yi bàyyi bépp diine, diine l'islam ji aaree naar la joo xam ne dañu koo indil, waaye sunu yoon newu ca. Loolu nag wax dëgg ñoom ña ngi ko jëlee ci Cheikh Anta Diop yooyu, alayhi rahmatullah. Léegi nag ci lan la ñuy woo nit ñi? Message bi ñu yor di ko véhiculer, bëgg nit ñi dellu ci, mooy dañoo bëgg africain yépp dellu ci jaamu ay xërëm, jaamu ay yaxitan, di jaamu ay yaxitan, ay xor, ay pankul, ay cëwari, ay xambu, di jaamu sawara ak di tabax ay xërëm di ko jaamu. Yan valeur la ñu bëgg delloo? Valeur yi ceddo gu njëkk ga, nga xam ne sax bu dee liñ ci mën a xam, nga xam ne ak caay-caay la, ak njaay àll, ak rey nit, lekk medd, di mar ab néew. Lii képp ko lii mi ci téere yi, dem leen ci téere yi, dem leen ci téere yi ñu taalif ci wàllu taarix tam, yaani tam concerné Afrique, rawatina Sénégal. Waaw, ceddo yi la mooy ak ceddo. Sëñ May Jaxat nee na mënoon nga maa sàkk def ma, mënoon nga maa wàcc bañ maa sàkk may ko amul, mënoon nga maa sàkk def ma ceddo may ko gëmul. Kon nag mbokk yi, ñi li ñuy wax ak kémitisme moom ci lii lay woote, mbokk yi. Léegi nag borom compte bi wax, borom compte bi ak ñu mel ni ñoom, wax gi ñu wax naan Sëriñ Tuubaa moo gën Yonent bi alayhi salaam ngir bëgg a jaare ci sentiment ba am mbooloo. Xam naa nag seen woote bi daa mënta jàll. Moo tax li ma njëkk leeral mooy Sëriñ Tuubaa moom daa set wicc. Loolu Sëriñ Tuubaa wedd na ko. Sëriñ Tuubaa ñun du waxi dëgg. Nañ jox quelques exemples. Boo demee ci xasidaam gi tudd Alhamdulillahi rabbil alamin, Sëriñ Tuubaa nee na: Muhammadun xayru man yamshi ala qadamin, Muhammadun xayru man lillahi qad sajada. Allahu akbar. Sëriñ Tuubaa nee na Yonent bi alayhi salaam, képp kuy doxee tànk, képp koo xam ne yaa ngi dox, sa ñaari tànk féete suuf, sa bopp féete kaw, ngay doxee tànk dëggu, Yonent bi moo la gën mbindeef boo mënti doon nag. Muhammadun xayru man lillahi qad sajada, képp kuy sujootal Yàlla, foofu moom musulman yi la concerné, wala kuy sujoot rek, Yonent bi la gën. Kon yéen Sëriñ Tuubaa nee na Yonent bi alayhi salaam moo gën bépp mbindeef. Muy benn. Ñaar, boo demee ci Muqaddamatul Amdaax, lan la wax? Ala al Mustafa xayril baraya Muhammadin salaatu alladi li qaada ma xallada al wusaa.
Nee na mos yonent bi alayhi salaam moo gën ci mbindeef yëpp, li Yàlla bind yëpp, albaraya mbindeef yëpp, yonent bi alayhi salaam moo leen gën. Muy naar baag, muy tubaab baag, bu ñuul ba yëpp, yonent bi alayhi salaam moo leen gën. Nga ni Sëñ Tuubaa moo gën yonent bi. Kon kay weddil sa maam rek, gannaaw Sëñ Tuubaa sa maam la, donte dara arrangé wul nag moom, yow da ngaa perte. Ñett, Sëñ Tuubaa waxaat ci muqaddamat al amdaax: wa maa kabni abdillahi abdun lada al ali li kullin min alsaadaati li kullin min al axyaari fadlun wa rutbatun wa maa kabni abdillahi abdun lada al ali. Nee nag ñu baax ñëpp am nañ ngëneel nag, africains yi am nañ ay valeur, am nañ valeur yoo xam ne yu baax la, nekk noonu ñeneen ak ñeneen. Waaye nag ku mel ni Ibnu Abdillah, ku mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, amut benn jaam mel ni moom, ku dul moom moo la gën. Yéen Sëñ Tuubaa moo wax. Nga waxaat ne yonent bi salaam, Sëñ Tuubaa moo gën yonent bi ngir ne moom nit ku ñuul. Sëñ Tuubaa ne la déedéet: falaa taqiisu bni abdillahi bil fudala inna al kawaakiba yuxfiha sinimmaaru ca raiya. Nee na bu leen jël yonent bi mukk di ko xiyaas ak ku baax. Yonent bi salaam kenn du ko xiyaas ak kenn. Nga ne Sëñ Tuubaa moom moo gën yonent bi salaam en tant que moom nit ku ñuul, nga teg ko ci feebar racisme. Sëñ Tuubaa diglul suñ boo demee jaay ba lu mu la wax: ala nabiyi saaxibi alfadila salaatu man qaada lahu tafdila. Yàlla nga xam ne moo jël yonent bi alayhi tànn ko gënal ko ci kaw. Kon loolu yaakaar naa leer na. Boo demee gis ba dala wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zahara wal mislu qattu lam yura walan yura fi chiyami. Mooy ki gën a mat ci mbindeef yépp bindin ak jikko. Boo demee ci gën a xam daa mu ne inna ibna abdillahi faaqa kulla man abdaahu aw yubdihi xaaliqu zaman. Kon c'est-à-dire moom lii ngay wax, lii gaa yi wax na leer nañ ne du ay murit ko wax, du ay jullit ko wax, du ay musulman ñoo ko wax, du ay murit yi daan tamit, ndax am na ñu ñuy wax ay kennalmaan yi wax yu mel noonu, waaye ay yéefar yoo xam ne feebari racisme daa lekk seen yaram, lekk seen xol, loolu yóbbule ak ngëlëmte ak réer ko jaaxle, ñu yorob daawa bëgg koo tasaare te mënut a jàll, ñu mujj di ko jaaree ci mbirum aatifiya. Gis ne murit ñi amuñu sogo ci Yonent bi alayhi ci Sëriñ Tuubaa, ñoo ne leen nañoo war nañ fekki le der bu ñuul xeex daal ne xeex diini lislaam, Sëriñ Tuubaa moo ñu ko. Moo tax am na ci TikTok bi koo xam ne grand pape la, yaakaar naa grand pape bu njëkk daraan xas Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu, léegi nag daa tàbbi ci kémitisme, léegi Sëriñ Tuubaa moo ma gënal ngóor soo xam daa tëdd mag, wal iyaasu billah. Li wér tamit daal nañ xam ne moom xool leen ne leen nu ngeen jaaralee seen daaw, waaye fii du jàll moom, na ci murid yëpp bàyyi xel. Alatron barakallahu fiikum wa ahsana ilaykum.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.